Xamante ne moom la ñuy waajal muy.
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew. Te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Pape, combat beneen combat ngi noonu. Huitième combat de la soirée. Liss Ndiago moo koy bëre Général Kayre.
Général Kayre toj ñeneen.
Général Kayre.
Toj ñeneen.
Nen ba tojul de wala toj na. Mujj na koo toj Omar Diop. Omar Diop. Cey Omar Diop. Luy sa njëriñ ci àdduna?
Général Kayre, Luis Ndiago ndeysaan.
Lépp rek L'homme 112 métiers. Lépp laay def.
Ay waay mas. Luis Ndiago Général Kayre.
métier.
Nar daal laa dul def ak sàcc.
Combat nag ñu da ko war di def dafay ñett.
Waxuma mer de, nar, sàcc, fen maanaam.
Nar.
Waaw.
Omar Diop, est-ce que doon
Mu def lu garaaw.
Parfois rek. Xam nga nee na fen buy defar.
Général Kayre ak Luis Ndiago.
Bu yàq.
Arbitre bi nga may wax fen buy defar, ngeen baal ñu ci kàddu yi. Liss Ndiago Général Kayre ay waane lañu.
Combat bu nar a gaaw.
Liss Ndiago moo féete seen droite.
Ah waay. Malick moo arbitre combat bi.
Moom la ñuy wax ndeyjoor.
Waaw. Rafet na lool.
Général Kayre moo féete seen gauche.
Général Kayre.
Stade bi waaw.
Waaw.
Combat la ñuy xaar ci combat bi moo tax.
Déedéet.
Liss Ndiago, Général Kayre.
Waaw, bu ñu jàppantee lamb dara am
Liss xool ko comme si tabam ci toll.
Jàppante la si bëre lay mujj.
Liss Ndiago, Général Kayre.
Li ma la mën a wax ba li ma la mën a wax mooy lan. Si bëre lay mujj.
Kii jóge ci ndam, kii jóge ci defet.
Général Kayre
Liss Ndiago Ahmed Lac Rose ko mujjee daan, dóor na. Ah, arrêt gauche.
Général Kayre ak Luis Ndiago.
Arrêt càmmoñ, daw na songu dóor. Eh, dana ko dóor mu daanu. Daw na songu ko daan ko rëpp. Am nga sens xeex, dóor na ko mu daanu wala lan? Da koy dóor mu daanu de. Songu na ko. Laa ilaha illallah. Eh way Samba. Bëre Bëre nañ.
La wax.
Lii laa bëgg ci bëre ma. Ay xale dañuy bëre.
Musique xale xale.
Ay xale dañuy bëre.
Ah waay tam tam te ba Bokar borom Jolof.
Ay xale dañuy bëre. Bëre nañu. Liss. Laa ilaha illallah.
Nee naa la xale yi
Bëre na lu neex. Bëre ngeen lu neex. Jeexaat foofu rek doom delloo fa sab loxo.
Maa la wax lii, ay xale lañu te dañoo tolloo.
Ma ne jeexaat.
Waaw.
Foofu rek doom.
Delloo sa loxo.
Waaw.
Waaw, da nga dem mag nag yow.
Ngay bëre. Général Kayre, Liss. Général Kayre di nuyu Boy Kayre mu mag ma. Liss Ndiago jàmm gën la jóge. Man combat la la jox?
Siteu ak Frazier.
Ah.
Balaa Siteu ko xar jéppe nii lañu bëre ñoom ñaar.
Waaw. Mu ngi ko doon jéem a bëtt, mënta ne. Loxo ba daa nekk ca suuf.
Ndiago ak Général Kayre.
Jàppoo ci dara général, ci ay sengoor nga jàpp.
Luis Ndiago ak Général.
Pape, bëri nañ 2 minutes 40 secondes.
Waaw, boo xoolee Luis Ndiago. Luis Ndiago Bu appliqué am dara.
Ñaari mbëri roofoo.
Am na bëre bi muy bëre day bëtt. Daw mel ne kuy jóg ak yow sukkar daan la jël bu rëy. Luis.
Arbitre, est-ce que doo atte ñu raagaat tuuti? Arbitre, attel ma ñu raag.
Jàpp fenn kay.
Nga koo sañaxal. Kan kuy dóori?
Jàppul fenn, taxaw di dóor.
Ah, am na ku ko fi defoon de. Maa la ko wax. Am na ku ko fi defoon de, jàppoo fenn di dóor. Yeb say supporter ba dee.
Boo siggee dóor say tànk day jege yaat doole.
Plaqué mënta ne.
Ndiago ak Général Kayre.
Dañoo bloqué bopp bi, mënta ne.
Non, ñaari ndaanaan lañu, ñaari ndaanaan lañu. Ay xale yi nii dañoo mën a bëre. Tey ngeen gis loolu musul gis.
Liss Ndiago, Général Kayre. Liss Ndiago lim fi andi ci supporter, benn mbër andi wu ko fi. Mbër yu mag yi sax tey moo leen fi ëpp supporter. Jàmm gën la jóge.
Ñaari xale ku ci daan sori.
Dëgg la.
Jàmm gën la jóge, tarkindaa yu ndaw yi dar ko. Ci yu ndaw yi la bokk. Bu mag baa ngay waajal digganteem ak Papa Sow le 5 avril fii ci arène nationale ak Pape Abdou Fall.
Est-ce que xam nga Général Kayre pied day mbot.
Production.
Pied bi mu ràcc bàyyi ci ginnaaw.
Na gaaw a gaaw a gaaw.
Da koy xool Luis Ndiago la, Luis Ndiago dina bàyyi jàpp suuf mu faax ko daw mbot.
Boo xoolee première action bi sax noonu la xaw a mel, moo tax mu xaw a def mel lu xaw a def.
Waaw, parce que mais nag.
Boo gisee Luis
4 minutes.
Waaw.
Mu ràccal ko.
Dëgg la.
Rofo.
Daal def li nga xam moom mooy mel ni ko def trois appuis.
Dëgg la, mais Luis Ndiago nag li muy bëre. Bëgg naa ko.
Hey Liss.
Liss, Liss caxabal na ko, daan na ko. Pape Ndiaye caxabal na ko, daan na ko. Daan na ko jël bu rëy. Pape, xoolal ma mbooloo ma. Papa Ndiaye, laa ilaha illallah, daan na ko jël bu rëy. Xoolal ma, toppal ma ko. Laa ilaha illallah, Liss Ndiago daan na ko jël bu rëy. Moo daan na ko jël bu rëy. Caxabal la ko def, wéer ko, caxabal wéeru. Mbooloo ma jóg, mbooloo ma jóg na. Liss Ndiago daa jóge ci defet. Xool ko, xool ko, tarkindaa bu ndaw ba am na ndam. Laa ilaha illallah, daan na ko jël bu rëy. Kooku caxabal wéeru, caxabal wéeru, caxabal wéeru. Pap ma ngay dem ca supporter ya, Pap ma ngay dem ca supporter ya. Xoolal ma loolu, Pap, bëgg naa genre jël yu rëyee nii.
Xale bi dafa mën a bëre, Lamine.
Waaye daan na ko jël bu rëy.
Moo fi daanoon ñetti jëli ci benn bés bi, yaa ngi koy fàttaliku.
Daan na ko jël bu rëy, dafa jóge ci defet nag.
Lamine, taxawal fa mu ko tibbee wërëy.
Dafa nekkoon ci élan, Ahmed Lagrose freiné ko.
Saison bu daaw la woon, moo tax mu ñëwaat ren wane li mu wane.
Ahmed Lagrose nag léegi day freiné waat.
Day freiné waate. Boo xoolee li mu def rakk Modou Lo bi.
Petit Lo, jarbaatu doomu
Jarbaatam la. Xoolal jël bi mu ko daan keroog.
Boo koy Ahmed Lo, waaye kii mooy Liss Ndiago, moo daan général Kayra. Aywa Pape.
Xamante ne moom la ñuy waajal muy.
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew. Te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.